Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi tudd Arona Ndoye, di taalibe Serigne Lamine Bara moom Serigne Mbacke Medina. Mu joxoon ñu ndigal ñu waxtaan ak auditeur ak téléspectateur yu rajo ak télé Diobass TV. Kon ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos, ci kër Serigne Lamine Bara Mbacké moom Serigne Mbacke Medina, moom Serigne Modou Moustapha moom borom Touba. Serigne Lamine Bara Mbacké Medina moom soxna Maam Bousso Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Touba. Kon ñu ngi ci kër koo xam ne kii bété bété pire la ci yoor yoor màggal gi nga xam te ni mooy ndamal yoonu murit. Lépp lu Serigne Touba am ci la ko am, te Serigne Touba lépp lu mu am moom la taalibe am. Ànd ko nag ay jëriñam, ñu lim ci ñeene rek mi Serigne Ablaye Lo, Serigne Saliou Mbaye, Serigne Souleymane Gaye, Baye Iba Dieye, Serigne Kharim Gaye, Mame Thierno Sarr ak ñi nga xam te yëpp ñu ngi fi, ak Serigne Vieux Sall ak Serigne Aw. Ni ma koy waxoon léegi rek, maanaam lim matal dafa xaw a jafe. Kon ku dëggul sa tur rek nga xam ne bàyyi na la xel, sëriñ bi gis na ñëpp. Ñu bëggoon waxtaan nag ci li nga xamante ni maanaam moo waral bisub tey bii. Ni ko histoire indee rek, Sëriñ Tuubaa moo dugg xëlwatu fii ci jàkk ji ñuy wax jàkkee Daaru Xuddus ci weeru Muharram ci arab, ñoo gën koo xam ci weeru Tamxarit ci weeru olof. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sangam ba feeñu ko jëxërën, noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee, mu koy gis nii, mu koy gis nii, du ay gént. Benn rideau rek boo xam ne rideau choix la moo dox seen diggante. Rasulullah daal di wax sëriñ bi, daan ni ko: "Ana loon sa bëgg?" Sëriñ bi ni ko: "Sama bëgg de moo doon bokk sa mbooloo, mais di ko joxoñ waa ahlul badri." Mag ñi neen ba waa ahlul badri ñu ngi taxaw ci mbaar mii nga xam ni fi la Daaru Xuddoos, mbaaru Daaru Xuddoos nekk. Mu ni ko: "Bokk sa mbooloo mais laa bëgg." Yonent bi saa sam ni ko loolu li ko daan maye faat na, ndax mooy xare tuur deret, waaye mën na laa takkal gaatu xutbu zamaan. Kenn mësu koo takk te moo 40 at, waaye yow sama xërte ci yow sa 40 at manqué na 3 weer, waaye mën naa la koo dëxëñal def la ngay xutbu samaan. Sëñ bi ni ko: "Man de sama bët jël na loolu, sa mbooloo mii daal ci laa bëgg a bokk." Yonent bi saa sam ni ko: "Ah, loolu de ay natt yu bari ñoo koy maye, te benn bu ci ne mën naa faat bakkan." Sëñ bi ni ko: "Ruugi de binduñu ko, waaye suñu téelee ruugi suñu jom attan na ko." Rasulullah daa koy nangu lool, daa ni ko: "Waaye sa dëkk bii nga nekk muy Touba, da nga koo aar ak sa xas da googu ñuy wax Matlabul Fawzayni." Sëriñ Jaay Mbàkke Buso mi ngi jamono juboo naa boromam ba lu mu ñaan boromam may ko, te su fekkee ñett yi dina la yërëm, ñaan suñu borom mu teggi ko, te bu ko rogee la nga dul doo ko am. Kon faaw day làqu mission bi soo commencé. Sëriñ Tuubaa ne ko: "Nangu nan, maanaam li ñu bëgg jaral nañu ko." Noonu la waxanteeg ak Rasul lay. Kon ñu xam ni lu metti ñëw na ci moom, ndax fi nga gën a bëgg nga sant ko nga nar koo génn. Sëriñ Jaay yi nga xam te ni daanaka lu bari moo ko def ci yow, ndax ñëpp xam ne Soxna Jaara dafa teel a wàcc liggéey à l'âge de 33 ans. Sëriñ Jaay ni ko seen dëgër laay nar a génn àdduna ngir sa mission, kon mu nekk lu metti. Bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg dëkk bi nag, mu desee cee wax sax benn xisa boo xam ne ni Sëriñ Matar Sylla di doom ci soxna Mariama Kunta, soxna Mariama Kunta ak sëñ Fàllu ñu bokk way juru jigéen. Kon sëñ Matar moomu sët la ci Sëriñ Tuubaa, yoroon na organisation mag bu ñuy wax Akrim. Ñun de moo ne nettali ci làmmiñam suñu nopp Ngaay la nekkoon di fa xidma, waaye nee na ba Sëriñ Tuubaa mës na koo yónni ci njaareem ni ko dama jël ma ay yëree warga muy balaa daa kaas. Nee na bi mu demee jëndi ko, naar bi da ko waroon a wecci, waaye naar bi wecciw ko. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana weccit bi, waxul dara, sëñ bi da koo gëdd ni ko dama jëli ko. Mu ni foofu sëñ bi da ko doon jàngal fulla, ndax xam na ne sëñ bi yittewul dërëm, waaye comme war na koo wecci na am fulla yi mu jox ko. Kon Sëñ Tuubaa dafa bëggoon ko am fulla. Sëñ Matar nee na bi mu wargalee Sëñ Tuubaa moo warga jox ko wéy juróoma soxna Matar, soxna Mariam ni ko kay jébbalu ci sa maam. Sëñ Matar kon Sëñ Tuubaa la jébbalu directement. Mais bi mu jébbalu Sëñ Tuubaa ni ko aslamtu nafsi ñetti yoon, sëñ bi ne ko ana lan nga bëgg? Mu ne ko xanaa dëkk Touba. Léegi sëñ bi daa mel ni ku aaru ñetti yoon, daal ni cëy sama bëgg Touba gi, cëy sama bëgg Touba gi. Léegi tout tànk yi ak ñenaaw yi sax xam nañ ko. Kon ñu xam ne Sëriñ Touba dëkkam bi dafa sori woon ci moom. Kon dëkkam bi lañ ko génne mu doon lu tiis. Nijaayam jooju di Mbàkke Buso yi balaa weeru Muharram bay jeex mu wàcc liggéey. Sëñ bi jóge Touba kon dem Mbàkke Baari ngir mën a doxal mission bi. Waxoon nañ ko léegi, mu nekk loo xamante ni boo demee sax ci asur mi ngi koy wax naan danoo tas samay jàng, tas sama njaboot. Itinéraire boobu nag dafa nekk loo xamante ni daanaka booy nay nopp, ndax sëñ bi Mbàkke Baari la génne, dem Thiène, dem Louga, dem Ndar, ñu génne ko Ndar yóbbu ko Ndakaaru. Bi ñu ko yóbboo Ndakaaru la fa xew xam nañ ko. Saxaar gi ko yóbbu Dakar bi muy dem dafa woor, bi mu ñëwee mu yaakaar dañ koy jox mu ndogu, ñu dugal ko ci néeg boo xamante ni maanaam dañ koo taayee ci sëriñ bi ci ndawaayam. Bi mu duggee ci néeg bi, tànkam bi mu njëkk a teg rab da koo jam ba mu pël. Foofu it ñu jàpp ni nekkul ay mitit yoo xam ne sëñ bi yëg ko, da ko doon yëg, ndax sëñ bi lañ rek la lañ ko gàddul doo faatu, waaye lépp luy mitit dañ dal doomu aadama ni mu ko yëgee noonu la ko yëgee, mu doon lu mitti waaye mu muñ ko ngir maanaam li mu bëgg. Wax na ne sëñ bi ci bopp moo wax ne ci néeg boobu soxna Jaara fekk na ko fa, ni ko fejjilee saa fejjiwaatal sa laxasaay ndax islaam yow la dese. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni soxna Jaara mat na ndey ku ne. Ndakaaru ko it boole na ko fa ab nag ak yeneen xeetu jëf yi yoo xam te ni Sëñ Tuubaa tudd ko ndax bañ xolu taalibe yi tooy. Ñu jëlee ko Ndakaaru le 21 septembre 1895 jëm ak moom Gabon. Mbiram mu rëy moom muy julli ci géej gi ci la ko defee, waaye foofu it ñun la yéem, waaye yéemul sëriñ bi, ndax sëriñ bi amul lenn loo xam ne ci tukki bi jëf na ko loo xam te ni nekkul lu ordinaire rek, loo xam ne da ko boole ci kiraamam. Lenn rek rek la wax mooy ay kiraamam, samay xasida, karaamati xëtt yit di samay kiraamam mooy samay xasida. Julli goo ci géej gi it li koy firndeel mooy tubaab bi bi muy def rapport am, dégg nañ Cheikh Abdoulaye Dieng mu ni dafa wax, dafa ni y avait un incident dans la mer, mais cité wuñu incident bi, waaye kon ñëpp xam ne incident boobu ñëw ci géej gi mooy julli gi Sëñ Tuubaa julli ci géej gi. Ñu jëlee ko fa yóbbu ko Gabon, yóbbu ko Mayomba, yóbbu na ko Lambaréné, yóbbu ko ay dëkk yu bëri. Mitit boo xalaat mën na ko teg doomu aadama ngir mu faatu wala mu découragé bàyyi li mu doon def, teg na ko sëriñ bi. Ndax tubaab bi leen rek moo ko doon mais Sëriñ Tuubaa faatu, mission bi yem fi, wala mu sonn découragé ni leen bàyyi naa, ñëw toog jàpp ñaamburam, li ma bëgg ci jullit yi tubaab yi def ko. Waaye jom ga, ngor ga ak fulla ga mu loxo saay rek continuer. Gabon googu boole na ko fa 13 tirailleurs, 12 officiers tirailleurs ak ko leen di commandé ñuy 13. Sëriñ Tuubaa moo ko nettali boppam. Bi ñu soxee ku ci ne la nga sox dafa ëpp di waat sa kaw. Am na benn làbba boo xam ne ba ñu ko indee dafa leen mën naa ci moom dara, wut cin kaw diir goo xam te ni nopp bu ne ñeenti góor Yàlla ñoo koy jàpp ñëw teg ko, ñu fas yéene ko baxal suba ba ngoon, jël sëriñ bi sóob ko ci ub ko. Sëriñ Tuubaa nee na dafa diggale woon ak borom ni ko moom du ñaan tubaab bi dara, waaye bi waxtu julli jotee te mënta faat waxtu boromam.
Sëñ Tuubaa nee na ëbbët gi bi ñu kubbet ci kubéer gi ak ëbbëtam ñoo ànd. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko nettali boppam. Bi ñu ubbee kubéer gi di xool ba xam faatu na, ci leen ni bërxët jug waa ji daw. Kon Gabon googu aussi teg nañ ko fa ay nattu yu tara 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 tar ba en 1902 ñu tële indi ko. Buñ ko indee taxul ñu noppal ko, dañ koo indi, def na benn tournée, jaar Sanosi ci weeru koor gi, jaar dëkk yu bëri, dem ci maam Cheikh Anta. Influence bi gën a yokk, ñu ni kii kat ñu ñuy bëgg a jaaxal, nañ ko yóbbu gànnaar ci Cheikh Sidiya Baba, ndax nit ku ñuul dafa am complexe naar, dafa am complexe der bu weex. Su fa demee taalibeem yi dañ ko bàyyi, wala sax moom mu jëblu Cheikh Sidiya Baba, ñun ñu noppalu. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu demee gànnaar, may gën a yokk, mag ñi di jóge Sénégal di ko fekk gànnaar. Tubaab bi dem ba jaaxle ci, nañ ko indi Sénégal. Bu ñu ko indee Sénégal, yóbbu ko Thiéyène. Bu ñu ko indee Thiéyène, wax nañ ne mag ñi dañ daan dox sax ci sàkket yi, ñuy def ci fiiru courant yi ngir jege gën a jege seen borom ak fanaaw gën a fanaaw. Tubaab bi dem ba jaaxle, ñu xool njaareem, ñu ne njaareem dëkk la boo xam te ni ay ceddo ñoo fa ne, ay séeréer. Boobu moom suñ ko yóbboo lu ñu bëgg danañ ko am. Ndax bi ñu demee ba sonn, dañ ne léegi nañ def guerre d'influence, ndax kii jëm nañ koo sànq, ñu ne mënuñu koo sànq, te kii muy way topp ko di ko liggéey mi sangam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis jóge na fi, kon moom bis dina fi mos a jógee. Léegi su fi jógee ñu am li ñu bëgg, kon nañ def ndànk rek bañ a def benn pexe. Ci la ko indee en résidence surveillée fii ci gouvernance Ndiarème, mooy kër gi nga xam te ni moo taqaloo ak école élémentaire Ibrahima Thiaw. Foofu waxoon naa ko léegi, dafa Sëñ Tuubaa def fa 13 mois, un an 2 mois la fa Sëñ Tuubaa def. Mais chaque jour bu xëyee dina dem ci registre bi émargé comme quoi que moom mi ngi fi. Waaye su ma saana julli fa ba pare, day jógee foofu traversé dem kër gu mag fii këram gi nekkoon, di fa naafile, di julli ba guddi mu soog a ñëwaat. Ñu ni comme barab bi bëgg na ko, te barab bi bay dee la tudd, bay dee, ndax séeréer lu ko tuddee woon kenn nangu koo bay ndax xóot ak lëndëm, dañ ko jox barab bi. Séeréer lan fay metti, bu ko joxee barab bi loolu fekk ko fa, bu ko fekkee faat ko ñu noppalu. Ci la indi Sëriñ Tuubaa foofu. Ñu fàttali ko ni njaaram Sëriñ Tuubaa def na fi 15 ans, 15 at. Dëkk bu Sëriñ Tuubaa mos a yàgg rek, njaaram la gën a yàggee. Njaaram la def 15 ans. Dem na ba wax ni sax pépp suuf bu nekk ci njaareem wecc na taxawaayu kaamil ngir jaamu Yàlla yam fa doon jaamu Yàlla kër gu mag. Ba mu nekkee njaareem it, durant un an, chaque jour day jógee foofu dox distance bi mu soree, dem ba gouvernance émerger pour ñu xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi fi. Mag ñi ñoo dem ba xam ni loolu métti na ci moom, jëm ci gouverneur ni ko kii li nga koy def loo mag la, te moom kat dawul demul fenn, kon bàyyi li nga koy def loo. Ci leen ko bàyyee mu bañ a dem émerger yi, mais daan émerger chaque jour. Njaareem googu it Sëñ Tuubaa ñaari yoon la ko mos a génn durant bi mu nekkee njaareem 15 ans yëpp. En 1919 dem na Xuru Mbàkke, ndax raqam bi ñuy wax Habibullah dafa tëdd, ñu wax ne da koo feeñu ci gént ni ko man de su ma la mujjoon ginnaaw nii ma wéte doo wéte noonu. Sëñ Tuubaa dem Xuru Mbàkke ñaan permission ci gouverneur, yee salaat ko, jël dëkk ba jox ko sëñ Bay Jaxate, ñu nekk fa yeesal dëkk bi di maanaam wétti raqam jooju. En 1922 aussi gouverneur général convoqué na ko Dakar. Boobu sëñ bi mi ngi dugg ci mag. Bi mu dem Dakar, maam Cheikh Anta la àndal ak sëñ Modou Moustapha. Bi mu yëg marche gouvernance, daa jël loxo ndeyjooram wékk ko sëñ Modou Moustapha, jël loxo càmmoñam wékk ko sëñ maam Cheikh Anta Mbacké. Bi muy yéeg sax am na benn géwél bu ñuy wax sëñ Madické Mbay, dañu ko Mbacké yow day fii nga toll, ku fi mos a toll rëppatal na fasam te tere koo daanu, yow rek yaa fi toll labbali saw fas, Mbacké yaay sagu islam. Sëñ Tuubaa daal di gestu daal ni maam Cheikh Anta mayal ma ko, maam Cheikh Anta daal koy may. Kon sëñ Tuubaa ñaar yooyu rek la fi génnaat njaareem, muy 1919 ak 1922. Waaye xelam mos a jóg Touba, ndax waxoon naa ko léegi, sëñ Tuubaa fu mu mos a nekk, moo xam mu yenn fa, moo xam mu fanaan fa, Touba moo ko gënal. Ci mbindam yëpp da ngay fex fay dégg maanaam sama dellu Touba, sama dellu Touba. Waaye ñu xoñ ko ko mu muñ ko nag, ndax nee na du ma rëppatal mukk, ndax maay ndamal islam. Moo tax daan na woo sëñ Modou Moustapha muy maamu jëm ji ñu fekk si, naan ko bu bés baa.
Touba la. Modou Moustapha mu ne ko Mbakke, mu ne ko nag ma yóbbu Touba te bu xat bu xat dam. Modou Moustapha, boo mu yóbbee Touba de, loo leen bëgg sa man di ngeen ko am, waaye boo leen sàgganee ba demu Touba dana ma sama ni liggéeyu ma leen dara. Moo tax ba mu toogee Njaareem ba 1922 bi mu jógee Dakar di xaar natt yi, ndax ni ma ko waxoon léegi, natt yi heure bu fi fan ak juróom-ñett masaana jot ci weeru safar, suñu borom day yokkaat natt yi, ndax Sëñ Tuubaa diinaa li mu ne Njaareem, jóge ci tukki bi, jóge gànnaar, jóge ci nit ñi gisuñu ko tubaab bi ñu koy manœuvrer, mais natt yi mu ngi doon continuer saa su ne. Nag bu mu la 18 safar dikkee, dina ko teg natt yu ëpp yi ko tegoon. Suñ ko tegoon 2, dina ko teg 4, suñ ko tegoon 100, dina ko teg 1000, ndax da nga koy multiplier. Mu koy dund di ko muñ ba bis bi nga xamante ni dafa toog di xaar natt yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ahlu badrin gépp ñëw ñu ko tey jii de indilu la ay nattu, waaye natt yi la daan teg daa jeex. Wax ko ci nag may yi nga xam ne ni moom la ko suñu borom defal. Ci la sëriñ bi xëyee wax ko si woo sëñ Mbàkke Anta, woo sëñ Babacar Mbay, ñu dajale mbooloo mi, mu xamal leen ni suñu borom de natt yi ma doon teg da koo teggi, waaye defal na ma ci ay xéewal yoo sama cant bopp gi rek doyum ci, ndax xéewal yi bëri na lool ba yéem ma. Kon képp koo xam te ni sama mbégte sa mbégte la, bés bi su dellu seetee diggante ginaar ba gillem lu ci waay mën na ko lewatal ngir santale ma sama borom, ndax may sama borom maykat mënuñu koo natt ba nga xam te ni man kese lott naa di ko sant. Ci leen commencé, Sëñ Tuubaa moo njëkk a màggal boppam, wut am xar lewatal ko, ñu togg ko ay añ, nit ñi xewloo ko. Ñii ne defe na ko 4 at, ñii ne 3 at mu soog a làqu. Waaye lam doon wax Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Modou Moustapha bàyyi woon na xel, ndax ba mu làqoo ñëpp dañoo wax ni Sëñ Modou Moustapha dafa ñëw wax ko doon déedéet. Sëñ Modou Moustapha dafa nekkoon comme Sëñ Tuubaa da ko jàngaloon jamono, ndax da ko tarbiyu. Daan na wax naan moom Sëñ Modou Moustapha, lu nit sëñ am Sëñ Tuubaa ba seex am naa ko te moom a jur. Bu dee takk néeg takkal naa ko néeg, bu dee root rootal naa ko, bu dee bay bayal naa ko te mooy sama baay. Kon lu nit defal Sëñ Modou Moustapha Sëñ Tuubaa ba seex rek, Sëñ Modou Moustapha defal na ko. Moo tax mu amoon une formation. Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Tuubaa moo ko defal lépp, fu mu mësaan di déplacé ba ci gànnaar di ànd ak moom. Moo tax mu am fulla ak fayda indi ko ci dëkk bii nga xam te ni maanaam mooy Touba. Bi mu ko indi ci dëkk bii, boo demee ci xës de sëriñ bi mi wax naan bés bi nga xamante nii ci laay dajante ak sama borom, yow sama borom da nga defal mu gën sama bés yëpp. Sëñ Modou Fa jàpp loolu di ko defal màggal googu nga xam te ni moom lañuy woowee màggal Daaru Xuddoos. Waaye du safar gi comme ci la am lépp, bi Sëriñ Fallu ñëwee en 1945, mu xam ne fii lieu de pèlerinage la te nit ñi war noo àndandoo benn bis di sant Sëriñ Tuubaa comme ni nga ko bëggee, sant la ko boromam. Si la Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu indee màggal gi fii ci Touba. Kon looloo waral murid yi bu la 18 safar jotee ñu daje Touba def ko ci sunna ne ko Sëriñ Tuubaa yëg digle woon, mooy ci bernde, ci jàng xasida, ci jàng alxuraan, ci def lépp loo xam te ni mbégte la. Nuyoo sa morom taalibe ree sax moom ci bis bi la bokk. Waaye damay wax ni loolu ñu am tey jii dañ ko war a sant maamu jëmm ji, duma noppi di ko wax. Fii dañ fay war a màggale, ndax Sëriñ Modou Moustapha suy indiwuloon Sëriñ Touba màggal gi mën na am nii mu demee du ko demee. En 1929, 2 ans après sëriñ bi làqu, tubaab bi convoqué na Sëriñ Modou Moustapha. Keroog Sëriñ Modou Moustapha bi muy dem dafa yóbbaale sëñ Abdou Lahad. Lii Sëriñ Saliou Mbacké ambassadeur moo ko nettali, te nee na Sëriñ Saliou, nee na Sëriñ Abdou Lahad moo ko nettali. Sëriñ Abdou Lahad nee na keroog bi Sëriñ Modou Moustapha dem da ko yóbbaale, moo ko nettali Sëriñ Saliou ambassadeur, Sëriñ Saliou ambassadeur nettali ko. Nee na bi ko tubaab bi convoqué Njaareem, moom Sëriñ Modou Moustapha mu ñëw, dañu ko daka boobu les grands commerçants moo yi newoon Diourbel ñoom ñoo influencé tubaab bi ni ko Diourbel dafa gent, ndax depuis le Cheikh ñu yóbbu ko Touba, Diourbel amatul dara, dina bëggoon ñu indiwaat kooru sëñ bi Diourbel. Kon bi tubaab bi waxee sëñ Modou Moustapha ni ko damaa bëggoon sëriñ bi déplacé ko indi ko Diourbel, Sëñ Abdou Lahad nee na Dana ko dama ni du nekk de, waaye sama bakkan bii laa ci gar. Sëñ Abdou Lahad nee na koroog la xam ni booy liggéey Sëñ Tuubaa sa bakkan nga ci war a gar. Moo tax boo xoolee ci ay discours Sëñ Abdou Lahad su daan wax naan daan sama bakkan bii laa ci teg, ndax ne loolu sëñ Modou Moustapha moo ko jàngal. Boo koy waxal ne booy liggéey Sëñ Tuubaa dañu teg sa bakkan, ndax looloo tontu tubaab bi dañu ko du ma wax ne du am de, waaye loolu sama bakkan bii laa ci teg. Kon ñu xam ne ci histoire foofu maamam ji sëñ Modou Moustapha def na fa fulla, def na fa fayda, waaye na fa ngor, ndax su yaay fuusoon kon sëñ bi dana ko jëlee Touba indi ko Njaaréem. Kon bu ñu ñëwee tey ji di màggal ci Touba, waa télé Touba Djibass ak rajo Touba Djibass ñëw fii, yéelu nañu xam loolu, ñoo xam ne ñëw ngeen fu mat a ñëw, ndax maamam ji lu mu ci liggéey dafa rëy. Kon loolu mooy li nga xam te ni maanaam mooy taarixu tukki bi, mooy taarixu màggal gi. Su amee yeneen laaj yoo xamante ne laaj nañ ko, ñu jëm cee def suñu kéem kattan.
Jëmm ji sëñ Lamine ak nekk nañ ci Jobaas foofu rek ak taalibe yi, surtout fii ci màggal gi, taalibe yi Jobaas daanaka ñëpp fi ànd ak moom ci bis bi.
Waaw, loolu it danañ ci sawar, ndax ñu ngi koy wax suñu biir wax rek, nit ku ne da nga am loo moom. Moom ndanoom mooy samp daara, ndax tey jii soo jëloon ñaari xale kii bokk ci askan boobu ñuy wax géwël, muy ay noble, ndax Sénégal ñoom ñoo réer rek, waaye ay géwël xeet la boo xeet bu noble la, ndax boo demee ci ñi hiérarchisé woon société sénégalaise ci histoire di nga xam ne xeet bu noble la. Nga jël xale olof boo nee jàngal tëgg, yaakaar ne xale géwël ba mooy njëkk mokkal, ndax ci deret ja la. Kon kii loolu ko mooñaale mooy daara, ndax loolu rek la xam. Wéy juróom ba sëñ Mbàkke Medina dafa tawat. Bi mu tawatee ku ñuy wax sëñ Modou Tundoo di la suma juumul ñëw seet si ko, daan ko sëñ bi tey ñu laa wutal ay médecin mu xool la ngir cër mu may ko ko, mu indi ko médecin. Médecin yi xool ko, bindal ko ay ordonnance. Bi ngoonee mu ñëwaat ne ko nu sa yaram def? Mu ne ko ah, bi ndekki ñëwee de mos naa ci, te xam naa ne bëgg naa añ bi ñëw. Waaye sëñ Tundoo bi mu xoolee mi ngi gis ordonnance yi, sëñ Mbàkke mel na takk ba mu jekk teg ko ci suuf. Mu ne ko Mbàkke, ordonnance yi nga teg suuf nag. Mu ne ko sëñ bi, mu ne ko sëñ Tundoo di, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mag lépp luy yokk ak bëgg lekkam di ko yokk ay nelaw seytaane la. Ñun foofu lañ tolloon seen borom. Yooyu juróom wu jigéen ma yàlla na suñu yàlla dolli ko ay leer, soxna Maam Bousso moom mii moo jox suukaru koor, weeru koor ñu indil ko ko fii ci salle bi fi mu nekkoon fii ba fay si kare. Mënuñu man de damaa bàyyi sax wooru sunna yi léegi, di woor wooru sunna, jékki-jékki di woor wala woor ay am ashura wala yooyu wala di kattanu, ndax damaa woor wooru sunna ba su koor gi ñëwee du ma ko yëg ndax wooru sunna gu bëri. Te comme koor gi weer dafa nekk weeru bàkkeel, ma bàyyi wooru sunna yi ngir di yëg xiif bi. Xoolal boobu dimension jàmm Yàlla ci jigéen. Damaa bàyyi wooru sunna yi ngir soo wooree weeru koor bi yëg xiif gi ak mar gi. Xoolal boobu dimension spirituelle ci soxna. Kon kooku ñooñu ñaar ma wax léegi ñoom ñoo meññ kii. Moo tax nii mu mel noonu la war a mel. Moo tax li ma ko waxee léegi, bi mu defee cursusam ci wàllu arab, ci wàllu daara, ci wàllu alxuraan, def ko ci wàllu nasaraan, am ci ndam yoo xam te ni jafe naa am. Bi nga xamante ni sëñ Abdou Lahad yàlla yokk leen dafa génn àdduna, dafa jóge Touba, dafa jóge Thiès ñëw ci Touba dafa une semaine. Bi mu dellu see amoon na benn ustaas bu ñuy wax Majib Mbaye, ñu dëkk Carrière xam nañ ko, mi ngi jumaay asalem, fa lay xutba di fay def waxtaan. Gars yi def devoiru arabe, sëñ bi néew fa woon, Majib may ko 20. Ah, bi mu joxe note yi am na koo xam te ni da ko doon jëm a jël mbagg donte du morom, daan ni ko mais oustaz sëñ bi néew fi woon, sëñ bi néew fi woon. Mu ne ko hey, dafa ndànk, sëñ bi su fi nekkee 20 lay am, su fi nekkul 20 lay am, ndax ak yaram ak mën a jàngam. Kon noonu la woon. Bi loolu jeexee moom ay licence am ci arabe, am ay licence am ci français. Wax naa ko léegi, su ko neexoon mu def ni ñëpp di def, dem dugg ci les grandes organisations internationales non gouvernementales, wala mu dugg sax ci gouvernement bi, wala muy tukki dem ko ñëw, ndax niveau intellectuel may na ko ci wàllu arabe ak ci wàllu français. Waaye bokk na ci ñi mu waxtaanee mun leen ñëw gi ma ñëw Thiès de bëgg nga xamante ne ñenn ñi dong la.
Waaye bi mu nee bëgg xamante ñeneen liggéey ak am fi ay taalibe, ñun tey tey la ñu soo xam ni mu doon wax. Fa la xamante ak sëñ Moussa Tine mi, fa la xamante ak ñoom sëñ Aaw, ñoom Vieux Sall ñi, ñoom ñëpp fa la xamante ak ñoom. Kon loolu moo doon mission am, defar ay doomu aadama, moo tax mu ñëw Thiès. Ci la fa jógee nag samp Jobaas. Nee naa la bi muy samp Jobaas, muy daaraam jooju, Baye Mour Ndiaye la àndal, mu daggal ko loolu. Waaye loolu dafa xaw a yéeme, ndax Baye Mour Ndiaye, sëñ Mbacke Medina newoon na ko dinaa ñëw dëkk ak yow, waaye sëñ Mbacke Medina wàcc na liggéey te dëkk siwul ak moom. Moo tax koroog bi sëñ Talla Samb ànd ak jëmmam ji, ñu ne ko sëñ bi daa bëgg fu mu jaamoo Yàlla, Baye Mour Ndiaye dafa daanu. Ñu koy kon yow yaa sëñ Mbacke Medina da may nax. Ci la ko daggale foofu mu ne fa dafa jaamu Yàlla. Wax naa ko léegi, léeg-léeg sax ndox mu neex sax su mosaan am Thiès lay jógee. Lu nekk nag luy feeñu doomu aadama rek feeñ na fa ngir xoxatal ko. Waaye surtout di maam sëñ Moussa Ka moo ko wax, jom ja newoon ca maam ja sëñ Modou Moussa newoon ca maam ja Xaadimu Rasuul moo ne ci moom rek, mu toog dëgërlu dëgmal suñu borom. Ba tey jii mu def fa lee mu fa def muy jumaam ju mag jee. Jumaa jooju aussi am histoire. Ñun ñu ni ko nettali dun sax ay murit, ndax sëriñ bi waxoon naa ko léegi, ñëpp la am lanteel, képp kuy doomu aadama rek mooy moom humain la gëm, l'humain, l'être humain, képp kuy doomu aadama. Fekk taxaw naa ànd ak moom, nit ñëw ci moom ni ko man maay njaago suñ fàll. Kon moom ñëpp la am lanteel. Ñun ñu am na génn góor buñ daan wax Baye Mbaye wala Baye Ndiaye, su ma juumul, Baye Lo, daa ñëw ci tund wa, nekkoon ab Baye Fall. Waaye bu ma ñu daan musaana julli ci penc kër ma Touré mi, leen di war ne jumaa jaa ngi nële, di leen joxoñ fa tali fi jumaa sëñ la ji ne naa leen jumaa jaa ngi nële. Koroog bi sëñ bi teg première pierre bi ak loolu mat na 47 ans. Kon ku Yàlla dimbali la mu xam fi muy teg tànkam. Bi mu ñëwee Jobaas it, mu def ni nga xam te ne noonu la doomu soxna war a def, mooy boo ñëwee ci bërëb, loo fa waaye am rek nga yéene ko, moo xam cër la ci àdduna ñuy wax temporel, muy préfet yi, muy maire yi, muy chef de village yi, moo xam kilifa la ci wàllu spirituel, ci ñi nga xam ñoo yor wàllu Yàlla gi, muy sëriñ si, muy imaam yi, muy sëriñu daara yi, ñëpp mu ànd ak ñoom. Lu waay xewle mu jug. Ànd na moom dëkk yoo xam te ne ñun biir Jobaas guddi suñ fa bëggoon yóbbuwaat bëccëg sax duñ ko mën. Kon noonu la nekkee waa Jobaas, samp ay daara, ubbi ay daara alxuraan, seen njaboot ñëw di fa jàngi. Ñoom su xewlee ñu ñëw, léegi taxaar gi firnde la, ñoom suñu xewlee mu dem ci ñoom. Ba waral tey jii boo xoolee dal bi, boo fi génnoon ñu dëkk Jobaas, li fi des du bari. Te yaakaar naa su rafetluwoon ak ñoom, ñëpp xam ne séeréer dafa diñ. Lu ay xamee xam ne séeréer dafa diñ, séeréer dafa diñ. Kon su ma woon ak ñoom noonu, ñoom lii du ko def. Te bu ñu fi ñëwee it dañuy nekk ci xidma gi. Ci suba maa ngi koy wax ñaari tuut tànk yi ma fekk ci wanag yi, ñu defar ko ba mu yéeme, murite lool di ko raxas. Loolu xam ki ni sëriñ gi nekk yi mu nekk ak ñoom, ak xam ne am na Yàlla, am na Sëriñ Tuubaa, te mën na ko fee sax moo tax ñu ñëw. Ba benn tuut tànk bi maa ngi koy wax, maa ngi ko góorgóorlu ci li nga nekk, ndax Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masal Jaam yoon Imaam Xazali mooy sëriñam, nga xam ni Xazali wax nañ ne mooy le père du soufisme. Daa amoon sikkim, boo xoolee sikkim bi comme sikkim bu Abdourahmane bi rek. Bis bi mu ñëwee di yeesal toilette yi université ba mu nekkoon, moom Xazali, brosse bi mu doon brossé toilette yi damm, amul lu mu brossé, mu xool xool gis ko, mu ne ah, sama sikkim bi li muy jëriñ. Bi mu bombee sikkimam bi ci duus yi, ci la ko suñu borom ubbil alwal mahfuz. Damaa koy wax léegi tuuti tànk bi ne ko góorgóorlu ci liggéey bi nga nekk, ndax liggéey bi suñu borom Yàlla gërëm la. Kon sëriñ bi noonu la nekkee ak waa Jobaas, jàpp leen, def leen ay taalibe de, da leen def ay nawle, jàpp leen ne boppam. Commune sëriñ bi xam ne du laajte Moussa naan ana sama taalibe, du laajte Abdoulaye Lo ana sama taalibe, ana gaay yi. Toog naa nii ma toogee yow tamit, ab taalibe bi ñuy wax Papa Lay Ñang moo jiite Daaru Rahman di tudd, am ko xëy woo téléphone, mu ne ko dafa am sama benn mbokku taalibe bi tudd falaane, te Papa Lay ci moom la jébbalu. Kon moom taalibe yi ak doomu aadama yi bàyyi na ci xel Serigne Touba. Njaboot bi Serigne Touba njaboote moom da cee ragal Serigne Touba, ba tax na du wax ni mukk sama taalibe, sama xarit wala sama gaay yi rek lay wax. Kon noonu mu nekk ak ñun, noonu la nekkee ak waa tund Jobaas. Yaakaar na yéen sax événement boo dem di nga fa fekk, donte léeg-léeg sax nekk na ay xat-xat, waaye dina ci ñëw. Ñun léeg-léeg ñu ànd ak suñu programme ba mu guddi lool, Ñu xëy suba laajte ñu ni sëñ bi kat dafa demoon sarax sarax ndàngam, dañuy yéem sax.